Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku bëgg a dee wéq, L'Observateur nañu moo tax it askan yu mbënn mi sëkkatal wéq nañu bay wéqe. Ubbil yéenekaay bi, ay ñaxtoo ki xultu yu dul jeex la ñu dund ca banlieue bu Ndakaaru. Ñi nekk ci inondation yi, fu ñu ko jekkoo rek defee ko fa, wàcc ci mbedd yi, manifester, taali pëna, galan yoon yi, salfaañe tali bi. Journal bi nañu démb ci mujj bi ministre intérieur Antoine Félix Diome demoon doon seeti ñi inondé, dem nga mu fa dem moom ministre intérieur, yéenekaay bi nee nañu wex na ko xaat. Diggante Caaro yi, Kër Massar jàpp Tivaouane Diacksao, fu mu fi dem rek dund na fi manifester. Ca Caaro yi moom ab cortège am la ñu bloqué woon, gaañe nekk fay négocier, négocier nañu ba sonn, ña doon manifester faale wuñ leen. Mujjee gi gendarme yu LC yi la ñu dem jëli, ñoom ñoo débloqué situation bi ba cortège bu Antoine Diome mën a jàll. Vox Populi nañu askan wi ci biir ndox mi tey la ñu gën a futtu ndax mer. Firnde li moo di manifester yi woon démb ca Kër Massar ak ci kaw autoroute APS bi. Journal bi nañu lora foni inondation yi, naqaru xol wi ñu nekkee, xawma ku ko xamul waaye du ministre intérieur ne moom Antoine Félix Abdoulaye Diome jot na wàllam. Dañu ko yuuxoo démb ba mu tooy xepp. Keneen ku ñu yuuxoo ba mu tooy bayloor, yéenekaay bi ne nañu moo di maire bu Kër Massar, ne moom it démb yuuxoo nañu ko lu rëy. Libération xamal ñu ci xëta mu njëkk ne li xew moo di askan wa ca banlieue bu Ndakaaru ñoo becc seenu mer ak seen xol bu tàng ci mbedd mi, muy ca Lansar di ca Tiwaawoon Jaksaaw, jàmm gën, fu ci nekk la aw nit jóge ñu daje ci autoroute APS bi doon ñaxtu. Askan wa ca Kër Massar ne leen du nga ñu ko dàq. Sinistré ya fa nekk ñoo baare taliba, taal fa ay pëna, foo tollu di seen saxaar suy sëlsëli ak sawara wuy jax-jaxi. Turbine bind ne banlieue bu Ndakaaru fipp na ndax inondation yi ñoo leen di bëgg a rey. L'info bind ne jaaxle ak jaxasoo ak mer la sinistré yi di dund jamono ji. Li ko dalee Grand Yoff ba Kër Massar jàpp Pikine Géejawaay, askan wa ñoo gën a tonk kaay la ñu tonk. Nee nañu nag bu leen kenn indil ay ceeba ki dëwlin bàyyi suukar ndax soxla wuñu ko. Li ñu soxla moo di ku leen génnee ca ndox ma ñu nekk. Walf Quotidien wax ñu ne banlieue ba révolté wu na, fipp nañu ndax ndox mi ak li mu leen teg la ñu mënatul. Démb ba fa Antoine Diome jaaree jommi na népp cortège am sax gaa ñi doon manifester dañu ko bloqué. Antoine Félix Abdoulaye Diome mu ànd ko gàngooram di xuus xuus mu mitti ci biir ndox mi. Photo boobee la ñuy seen ci xët mu njëkkuleese ko. Yéene kaay ba nañu démb la woon. Démb it fa la waxee moom Antoine Diome ne jël nañu lu toll ci 50 hydrocureur ak 100 moto pompe ak 50 yóbbu leen ci zone yi inondé. Source waa nañu li ñu gis démb moo di am Antoine mu dem daje ji ak askan wu mer, déglu leen, dig leen, bàyyi fa la mu diggee. Sud Quotidien nañu moo ngi plan Orsec. Plan Orsec bi moom la ñu déclenché ko rek samedi. Plan ba dikkaat na ngir sëkkal askan wi inondé di buuja ka ballale ka tëmbale ñu génne leen ci biir ndox mi. Journal bi wax nañu it 21 milliards yu teg 8 millions yu ñu bëgg a def ci inondation yi. Mu di koppar yooyu bu doon 100 la, 83 ya, maanaam 83% ya jàppandi na. Sud Quotidien tegal ñu ci ne li ñu gis démb ca Kër Massar rafetul. Ministre Omar Gueye ak Cheikh Issa Sall, directeur général ADM, ñoo fa feeñalati seenug féewalo. Gestion inondation yi ci Sénégal, journal Le Quotidien pompe Afrique la ci gis. Nee nañu ci 16 at yi ñu génn dugal nañu ci gestion inondation yi lu jege 1000 milliards. Te nawet bu ñëw rek askan wi am soxla, Abdoulaye Dakar ko soxla. Source A nee nañu plateforme boobee ñu doon nasa ko nocc doon ca waxtaan ak xalaat, plateforme bi di plateforme ADS taxaw na. Def nañu démb lancement bi. Li ko tax a jóg moo di fexe ba Abdoulaye Diouf Sarr doon maire de Dakar. Ay imam, ay mouvement associatif, ay élus, ay jeunes ak ay jigéen ñoo ko samp. Li ñu gis moo di ngir maire bu Ndakaaru dem ci loxoy waa Benno Bokk Yaakaar, Abdoulaye Diouf Sarr rek mooy solution bi. Plateforme bi nee nañu Macky Sall bu bëggee Benno Bokk Yaakaar teg loxo ci département bu Ndakaaru, jarul muy sori baa muy sonn, na teg lépp ci loxoy Abdoulaye Diouf Sarr. Les Échos nañu Diouf Sarr jiitu na gaañi sànni karawaas. ADS taxaw na, di plateforme bu taxaw temm ci jël maire bu Ndakaaru teg ci loxoy Abdoulaye Diouf Sarr ngir mu teg ko ci loxoy Macky Sall.
NSIA Assurance.